Auzu billahi mina shaytaani rajim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya baxda. Mbokk yi, ñoo leen nuyoo ko ziyaara, di ci jiital Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam te wéral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam ne mi ngi koy naal ak di ko bébét moom ci lu koy njottam. Ne ko noonu di ko ñaan suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam te wéral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam mi ngi koy bëgg moom ci lu koy njottam, ànd ko mboolem rakam ak mboolem taalibe yëpp. Kon bu ko defee, nañ ko baaxoo defee rek, noo ngi fii ci kër Baay Sëriñ Diaw Mansour, nekk ci waajaayu màggalu Muharram. Mu mel ne ñoo ngi taxawal lenn ci jëwriñ ji muy Sëriñ Mbàkke Jaw Murid Saadix, moom mi nga xam ne moo jiite baas bi. Bu ko defee, dañ koy bàyyi suñu kàddu mu leer nañu baas bi fuñ ci toll ak wàccaay ak it niñ ko fas yéene organisé. Bu ñu paree, jox Sëriñ Mbàkke Jóob, moom mi nga xam ne moo jiite organisation bu kër Baay Sëriñ Diaw Mansour, moom itam mu leer lal nu lu nu bëgg a doxee ren ak yenn wàccuwaay lañ ci jël ak it ban programme lañ bëgg a doxee ak nu ñu wootee màggal gi. Kon bu ko defee, dañ bàyyi Sëriñ Mbàkke Jaw kàddu gi. Bismillah.
Ausubillahi min asseytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyoo ba gën a màggate, gën a matale, di ci jiite suñu buntu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Waaye noonu la ñuy siyaare njabootu Baye Sëriñ Diaw Mansour gépp, di siyaare magi taalibe yëpp, waaye di siyaare dongo yëpp. Mu mel ni ñu ngi fii ci buntu kër Baye Sëriñ Diaw Mansour ngir waajal màggal Muharram. Buñ ne màggal nag, xel yëpp dem ci baas. Mu mel ne wàllu baas bi ci lañ nekk, ndax baas bi fii jiitu te moo fi mujj. Baas bi, wax dëgg Yàlla, waajal nañ ko ci wàccaayu mucc ci ayib, ndax gannaaw bañ demee ba xam ne mënuñu ko ñàkk, dongo yeeg sang si ñoom ñëpp jaayante ba Yàlla may ñu tawfeex, ñu am baas boo xam ne bu mucc ci ayib la. Baas boo xam ne it waajal nañ ci nawet ak yëpp, nga xam ne maam bu ñu ko doon baas it muy tawit, Yàlla mën nañoo may suutura ñu eggal suñu programme. Niñ ko waajale it neen rek la, ndax suñu jëwriñ sëñ Mbàkke Jóob bi nga xam ne moo jiite organisateur bi, moo jël ay yenn ci organisateur ci ay éléments yokk ko ci baas bi, lu toll ci 10 personnes yoo xam ne dañ leen a jël ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. 10 personnes yooyu, seen liggéey tey lay commencé, incha Allah, ba lundi ca 5 heures, ndax baas bi du génne ci magasin bi ba bi muy duggaat ci magasin bi, 10 personnes yooyu ñoom ñi ngi pointé. Buñ ko baasee it, duñ baas rek yem ci, dinañ ci def lépp loo xam ne moom la baas di yittewoo, muy décorer yëpp, dinañ ko def incha Allah ci ni mu gën a rafete. La ca toppit, dinañ fi des aar baas bi, ndax ku ne xam ne waxtu nawet dañ nekk, mën naa ngelaw, mën naa taw. Su boobaa it équipe boobu ñu ngi taxaw ci baas bi ngir bu ngelawee ñu mën a xool, bu débordement amee ñu mën koo daal di jubbanti mu gaaw, wala ñu mën see daal di gaaw jàpp defar ko. Ndox mi it bu dee taw, jàpp nañ ne moom ndox du jógee ci kaw wàcc ci baas bi, waaye ndox muy walit moo jafee téye, te fii ku ne xam ne yoonu ndox la. Loolu it waajal nañ ci ay dénk ay place yoo xam ne dinañ ko gas teg ko ba bu ndox mi ñëwee dina ko romb jàll. Maanaam dañ koy baaree yoonu ndox bi, suul ko, bu ndox mi ñëwee ñu wutal ko ñaari yoon yoo xam ne moo séq baas bi, mu mën a dox génn baas bi jàll, ndax moom ndox moom du bàyyi yoonam. Loolu daal ñu ngi ci, incha Allah. Baas bi it nañ ko baase woon daaw rek, noonu lañ ko fas yéene baase ren. Am na lu ci yokk nag, ndax daaw ñu ngi baasoon 30 sur 15, mooy baas mag bi nekk ci buntu kër sëñ bi. Waaye 30 sur 15 yooyu, daaw dañ cee daggoon benn loo boo xam ne pour waa secrétaire ak commission finance yi, ñoom ñoo fa nekkoon. Ñu ne dafa xatoon, ñu génnee ñooñ ci biti, wutal leen seen baasu bopp, ndax am na yenn ñetti baas yoo xam ne fas nañ ko yéene daloo ci màggal gi, yoo xam ne benn bu nekk 8 sur 6 la. Ba tey dongo yi ñoo ko jaayante, ndax ku ne xam na ne amoon nañ fi baas bu yàgg buñ jaayante woon, weññe lañ jël modifié ko def ko démontable. Waaye it nag baas bi Yàlla dogal na liggéey na ci diggante daaw ren loo xam ne amaan ne mën nañ cee jëndaat beneen baas ñaw ko, muy ñetti baas yoo xam ne daañ ko daloo ci màggal gi. Yooyu daañ ci yokkal benn secrétariat, daañ ci yokk ñaar ci biir kër gi. Su ko defee it guddi gi ñi ngi xalaat ne baas bi bu feesee ci bitti, daañ génnewaat ñaari sur 8 sur 6, génne ko ca wet ga féetee Saloum, foofee nga xam ne fa la soxna yi toogoon daaw, ndax ku ne xam ne soxna yi daaw xëjuñu ci baas bi, ba keroog ñuy amaat beneen 15 sur 14 rek, ndax ku ne xam ne kër gi fi mu toll nii am na ñaar 15 sur 14, waaye fi mu toll nii li kër gi laaj dëgg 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 mooy ñetti 15 sur 14, ndax xayma nañ ba xam ne mbooloo mi xëjuñu ci baas bi. Waaye incha Allah ñetti baas yi ñu daloo ren daañ ko yaatalaat, yokkaat ko ci liggéey bi ci kàttu sëriñ bi. Kon sëñ Bay, foofu liggéey bi toll. Xëy si nañ tey, fas nañ ko yéenee baas, bu subaa dinañ ko décorer, gannaaw suba incha Allah balaa waa culture ñëw 8 heures, baas bi dinañ ko mën a ubbi, ku bëgg a dugg dugg, mën a jàng alxuraan ak xasida ba jant so, dundal bis bi comme ni ko sëriñ bi waxee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Jaw Murid Saadix ci leeral yu am solo yooyu.
Mu mel ne kon yéen a ngi ci wàccaay bi, nekk ci liggéey bi it, ñuy ñaan lépp ngeen dese ak tawfeex sëriñ bi. Kon su ko defee dañuy jël kàddu di ko jox Sëriñ Mbacke Diop, moom mi nga xam ne moo jiite organisation bu Kër Baay Serigne Diaw Mansour. Moom itamit mu leeral ñu liggéey bi fuñ ci toll ak it wàccaay wi ak réunion bi yi nga xam ne doon nañ ko amal, jotaay yu bëree bëri li ñu ci tënk ta mu mbokk taalibe yi nga xam ne dañu màgg si war koo jot. Bu ko defee mu leeral ñu ko, képp koo xam ne day màgg si mën ko indaale, mën koo bàyyi xel. Bismillah.
Bismillahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di jiite si nuyoo bi, siyaare bi, Serigne Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootu Baay Serigne Diaw Mansour gépp. Naka noonu lañ ko ñaanal Serigne Moustapha Mohamed Mbacké, mu yàgg fi lool te wér. Ginnaaw ba ñu nuyoo ba noppi, ñu fas yéene wax ci kàddu organisateur fédération internationale ak section Touba, yi nga xam ne yëpp suñu ñoo nekk jëwriñ ji jiite ko, mbokki taalibe yi dénk ñu ko. Li nga xam ni fi ñu toll ni lañ toll si programme waajtaayu màggal Muharram, ndax ku ne xam ne ku ne màggal ne organisation, ku ne organisation, ku ne màggal ne organisation, sa organisation moom gis na ni màggal gu ñëw ñoom ñoo fa war a njëkk a jiitu fa. Kon ñun jàpp naa ne suñu liggéey bis naka tey tàmbali na ba koroog, comme ni ko Mbàkke joxe, ba koroog si altine sa ngoon wala ba talaata sax mën na ca egg, ndax suñu liggéey moom toute la journée ñoo fi njëkk, ñoo fi mujj. Kon ni nga xam ne moom lañ ko fas yéene waajale, di ci woo suñu mbokki organisateurs yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, ñoom it jàpp naa ne suba dina am ñoo xam ne ni yenn commission yoo xam ne daa ñëw, lu mel ne Daaru Rahman Jawe, incha Allah xam naa ne suba daañu fi teew ñoom it. Ànd ko section yi nga xam ne moom lañ nekk fi ci biir Touba, suñu fukki daara ak ñaar yi nga xam ne ñu ngi ci biir Touba, sa fenn fa ne ñu am fa ay membre organisateur ba mi nga xam si ni woote woon nañ fi réunion bureau ba ñoom ñëpp seen président yi teew nañ fi, ba ñu tënku si yenn si ay kàddu yoo xam si ni jëmale nañ ko si wàllu liggéey bi. Kàddu yi nag niñ ko tënkee mooy commission yi nga xam ni dañ koo fal, ndax ku ne organisateur il faut nga teg benn stress boo xam si ni nit ñi daañu ci mën a tënku, ndax cambar cambar ji bañ a bari. Niñ ko tënkee mooy tënk nañ ko si juróomi commission ba juróom benn. Commission yi nii la tënkee, muy commission waañ wi ak café gi ak ndox mi ak baas bi. Ca lenn lu ne dafa am bànqaas bu ne dafa am jëwriñ yoo xam ne dañ leen saa jiital, toftal ay nit yoo xam ne ni ñoo say topp, ndax mbir moom faw nga jiital nit mu topp ca koo xam ne moo leen di orienté, di leen teg ci yoon. Saa bu leen nit soxlaa si kooku nga njëkk jaar, doo ko egg sa ña membre yi si des. Lu mel ne bâche bi ñu jiital ci ku mel ne Ibrahima Diop ak Serigne Mbacke Diaw mi xam si ni moo nekk superviseur bi, xam moom bâche bi lépp ci moom lay jaar, suy génn ba muy delluwaat moo koy contrôler bañ taxaw ko taxawaay bu mucc ayib. Ba tey ji bi ñu xëyee fii lañ ñëw, defe naa bokk na ci ñu fi njëkk. Ginnaaw bi ñu ñëwee ñun laataa ñuy taxawal daal agsi na ba nii ñi nga xam si moom lañ ci war a dugal. Biñ taxawee si bâche bi ba noppi nag, tàmbali dajale bagage yi. Tey jii ba am na bagage yi ñu jot a ñëw, yi nekk HLM Maam Cheikh indi na ko. Subaat yi noonu lañ ko fas yéene continuer, fu bagage wala jële jóge fu ne, suba bëgg nañ fanaan si fii ci kër gi incha Allah rabbi. Li nga xam si nii mooy commission yi, mooy café gi tamit, ñi nga xam ñoo ko yor ñoom it seenu café jox nañ leen ko ba ña ngi koy defar, wal ko toppatoo, wal ko andi ko. Kenn ku ne daal commission bi xam moom lañ la dénk, yaa ngi ciy dox ay jéego, xool nu yëpp jege. Ñu ne si waañu naka noonu, ñu ne si wàllu ndox mi naka noonu, seen i bërigo ñoom ñu ngi ko tàmbalee dajale. Defe naa tey indi na ñaari bërigo 1000 litres yoo xam ne war nañ ko réserver ndox. Sa def naa loolu du doy, sa teew ñu ngi sàkkuwaat ci yeneen bërigo yoo xam ne buñ ko amee dañ koy jëliwaat. Comme ni Mbacke waxee, bâche bi yaakaar naa ñetti 15 sur 8, waaye luy waat nañ yeneen ñeenti bâche yoo xam ne ni pour waaño lañ ko programmé. Waaño dafa war am bâche yoo xam ne dafa am ñu ñu fay réservé, ñu nekk si biir waañ wi di yor wàllu togg gi ak ñi nga xam si ñoo ñëw pour liggéey si liggéey bi, dañ leen di bâche benn bâche. Bu dikkee ñooñu am na ñoo xam foofu lañ leen réservé, ñu nekk si wàllu liggéey bi, lu mel ne xoolum soble saak yeneen liggéey yee sa xam ni moo ci war, ku ñëw foofu la lay recevoir, ndax mbir mi ñun ñëpp ñoo si xat te dañ ko bëggee, ñun ñëpp ñoo si xaj te dañ ko bëggee yaata ba ku ñëw gis sa bopp, ndax bëgguñu kenn ñëw di si mer wala di si gis naka suñu noonu. Waaye képp koo xam ne ñëw nga ci biir waañ wi, jaara fa nga war a jaar. Am na jëwriñ yu fa nekk yu mel ne maam Cheikh Fall ci jëwriñ waañ la bokk, ak Mbay Nger si Malick ak ñeneen ñu sa toftal. Defe naa bu dikkee ñooñu dañ la teg si ak si ñi nga xam ñoo war a dugg ci biir, daan leen orienté ji dugg yor mbana yi, ndax mbana gu ne ñu ngi ko programme ñetti ñetti nit sa di war a taal 25 mbana. 25 mbana yi ci la lépp nekk, añ beeg wàllu soos yeeg yëpp ci 25 mbana yi ci la nekk. So loolu bu ñu ko xaymaa ci personne dafa toll 75 personnes. Bi ñu ko mujjee xayma li xam ne mooy yor ñoo yor wàllu togg yi, ñi xam ñoo war a yor wàllu xolli soble beeg defar yeneen yi say dem ak yooyu, am na benn bâche bu leen tegal seen loxo si côté si penku bi. Foofu ñoom mel ne ñoom soxna Ngisali, ñoom Fa Jama Sey daañu nekk foofu, ñu ñëw daañu leen orienté li war ci liggéey bi, daañu leen ko defloo foofu incha Allah rabbi. Ñun nag li ñuy sàkku ci mbooloo mooy leen lépp loo xam ni nit soxla nga si waaj yi, soo dikkee boo jaar boo ma gisee dina saafaru, wala nga gis ku mel ne Maam Cheikh wala Mbay Nger, ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp waañ wi, ñoo ñëpp koo si gis jaar si ñoom soxla fa loo nga xam ci ni moo jëm ci wàllu waañ wi, soo koo si gis dana soxlawul. Cekke wàllu ndox mi, maa u rahmati Sëñ Fallu Fay moo ko yor. Lépp loo xam ci am ndox la ñu war ko ajawoo si biir kër gi, Soo gisee Sëñ Fallu ak équipe bi nga xam si ñoo ko yor, dina la ci orienté. Su dee wàllu café gi, soxna sëñ kii Ablaye Ba moo ko yor ak soxna Bintu Jaw. Ñoom it lu xeetoo wàllu loo xam ne luy sukkur la rek, boo demee ci ñoom daañu la ci orienté ba nga xam ne li nga si soxla daan la ko jox. Daañu ko jënde tamit tas ko ci mbooloo mi fépp waaye nekk daañu la fekk fas leen sa jox. Ndax mbir mi moom loolu dong moo tax ñu wut ko. Addiya yi nga xam si mbokk taalibe bi ñoo ko dajale, ñu fas ko yéene jël jox ko jaami Yàlla yi fi daje, ñu xéewlu ko, ñu ne si biir baas be, ñu ne jëpp. Waaye nag li nga xam ne moom lañ gën a soññee ci appel bi nag moom, ci soññee bi mooy ñi nga xam ne ñoo ne si bitti baas bi ak kii bi, bu ñu doon lu ñu gënal, ñi nga xam ne mënuñoo nekk ci liggéey bi, nañ ñëw si biir baas bi jàppale waa njàng mi, war nga ngàbb sa xasida wala nga jàng ngàbb sa kurus di jàng. Ndax defe naa bis bi moom bisu berne la ak jàng ak def lu baax, ndax sëñ bi loolu rek la fi yee. Waaye bu ñu dajaloo ñaar ak ñett toog fee rek, loolu taxul ñuy wax bis bi. Kon loolu tamit ñu ngi ciy sàkku mbooloo mu baax baax ñu bàyyi ko xel, ndax baas bi yaakaar naa daañ ko wutal ay ventilateur rek, li ci war a dem yëpp ñi ko war a orienté taxaw ci bunt yi daañ ci taxaw ba nga xam ci ni képp koo xam ne yaa ngi ci biir baas bi daal, li la fa war a fekk lépp dana la fekk incha Allah rabbi. Kon ñu ngi wàccee foofu suñu kàddu di soññ suñu mbokk organisateur yëpp, bu subaa samedi incha Allah rabbi soxla nañ ñëpp ñu daje fii ci biir kër gi. Lépp loo xam ci ni moom la ñu war a jox ci ay jumtukaay yoo xam moom la ñu war a liggéeyee, ñu fas yéene ko dajale ba yëpp yem suba incha Allah rabbi. Xam ne ni dimanche moom amul lenn lu ñuy def lu jublu si liggéey bi. Baas bi moom dimanche bu ñu see dugg ren, waa culture dañoo bëgg ñoom bu leen neex 8 heures mën nañoo ñëw dugg seen biir baas incha Allah. Noonu lañ ko fas yéene nagam suñu borom ci coobare suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, wàllum séddale bi tamit ren dafa am benn changement bu ñu ci bëgg a def, ndax dañ daaw di taxawaay bi ak càmbar càmbar ji dafay bari lool. Ba ren am na benn misère bu ñu ci bëgg a jël, mooy dañoo bëgg a wut benn bâche boo xam si ni mbooleem soxna yi nga xam yi ñoo yor wàllu séddale bi, dañ cee tànn lu mat ñeenti personnes yoo xam ne ñoo yor wàllum séddale yi. Séddale bi nag dañoo bëgg a su fekkee liñ sabab sotteegul na, dañoo war a bëgg benn table boo xam ne mboolem luñ tibb si biir sa mbana ya andi ko foofu lañ koy defaree ba mu sotti, ñu doo ko jël rangale ko si bâche bi nga xam moom lañ programmé pour teg fa ndab ya. Loolu tamit saa bu nee ba tool ci ñi nga xam ñoo yor wàllu communication bi tamit foofu ñu mën ñu cee bàyyi xel bu baax a baax. Sa bañ ñoo sori, buñ tollee foofu, buñ paree daay bala ñoo yëkkati ndab yi tamit daañ leen woo ñu jël ni image yi nga xam moom lañ soxla. Soxna yi tamit ma leen di dénk leen saa bu demee ci tool yëkkati, ñun ñëpp nañ taxaw dal da ànd ak dal, taxaw fu ñu leen tegloo ñu teg leen fa, fu ñu leen jaarloo ñu jaar leen fa. Ndax defe naa mbir mi ab organisation rek la, taxaw benn place ñi bëgg a jël image, jël image bu baax bu rafet dafa ëpp sens fuuf kenn kii jaar fii, kii jaar fii, image bi kenn du xam li muy nuru, ndax loolu day yàq seen image. Kon loolu tamit ñu ngi si fàttali mbokk tali bi baax baax. Liggéey bi nag ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo ko seq rek ñu def si li nga xam ne mooy li ci war, te kenn bañ koo ànd ak ñoom di si indi si xalaat wala dara, ndax loolu dana bokk li gën a gàllankoor liggéey bi buñ toolee ci wàllu séddale. Foofu moom ñu ngi siy sàkku mbokk taalibe bi yëpp, saa buñ ci eggee kenn ko nañ ñu may rek ñu def suñu liggéey da ci war, bu noppee jóg ba ko jébal ko jaami Yàlla yi, ñax ñoom dong ñoo tax ñi di ko def. Kon ñu ngi sant bu baax suñu Cheikh Anta.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke Diop ci leeral yu am solo yooyu. Jàpp naa ni mu ko waxee rek, képp koo xam ne dégg nga woote bii nii di nga ko mën a bàyyi xel baax a baax. Te ñoo xam ne liggéey bi ñoom ñëpp li ko waral liñ ci bëgg mooy lépp jag rek te jaar yoon. Moo waral réunion bureau yi ak wax ju bëri ji ak nekk di si dangi-dangi. Tey ñoo xam ne liggéey bi mënta ñàkk njiit, parce que bu nekk nga xam ne moo ko jiite, lépp loo ci bëgg na nga ko wax. Ni mu ko waxee ci waañ nga xam ne wut nañ lu toll 10 jëwriñ yoo xam ne nekk ci biir waañ. Kon yaakaar lépp lu waay soxla rek ak lu mën a doon, wala lépp loo gis ne kat lu yàqal wala loo war a signalé, nga dem sa jëwriñ wax ko, moo gën nga koy ñurum ñurum su suuf wala di jàgg yu demee noonu, ndax loolu lépp luy saboté liggéey bi la. Te liggéey moom bu amee jëwriñ rek daanaka dina neex a lijjanti bu baax a baax. Kon nu bàyyi xel baax a baax, ñoo ñaanal baax lépp loo xam ne yéen ko ci sonn ko def ngeen tasal ak tawfeex sëriñ bi. Sëriñ bi nangu la te gërëm leen, gërëm sax daak ba foofu bi jeex Seydina Muhammad. Kon nu wàccee suñu kàddu foofu ba beneen incha Allah.